Administration. Ñi ngi nuyu ñi nga xam ne teew nañ ñépp, te teewaay bi dëgg-dëgg rafet na, mbooloo mi bari na, kër gu nekk rek nit bàyyeekoo na fa ñëw ci jotaay bii nii. Bala ñoo jàll, ñi sant sikarkat yi nga xam ne ñoo ko taxawi woon ca départ ba ba bés ne tey jii nii, mosuñoo yox yoxi, mosuñoo jéem a tardé. Bés ba nga xam ne sax suuf si dëgg-dëgg tooya da lool, gisoon na leen fi ku nekk joxe li nga xam ne moom la daan joxe ci bés yi nga xam ne yomboon na ci moom. Kon nag ñi ñëw tuuti rek am luñ leeral ci li nga xam ne danañ koy faral di way ci bés yi nga xam ne ci lañ nekk. Ahlan bi shahril haadi limanhaji rashadi wa qaidin wa haadi ila tariqi al amthali. Mu ne ahlan, dana ma ndokkeel ak ndokkeel bi shahril haadi, ci weeru aji jubal ji, te mooy weeru gàmmu wi nga xam ne mooy weeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne ci weer wewu ci la juddu. Tax na weer wi nekk na gën ji weer, comme ni nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo nekk di gën ji mbindéef. Moo tax mu ne ahlan, dana ma ndokkeel ak ndokkeel bi shahril haadi, ci weeru aji juble ji. Fan lay juble wala ci lan lay juble? Liman hajir rashaadi, ci yoon wi nga xam ne yoon wu jub la. Wa qaidin, moo nekk di njiit. Njiit la loo xam ne saa wu xare taxawee, moom ak njàmbaaram may na ko mooy nekk ca kanam, ndax amut lu ñuy ragal, amut lu muy ragal, amut ragalukaay. Waxaadi mooy aji màng, comme ni nga xamee ne sàmm bi noonu lay nekkee ci gannaaw ay gàttam. Maanaam bu xare bi amee, moom mooy nekk njiit, ca kanam lay nekk. Waaye boo xamee ne ci jàmm rek lañ nekk, bu boobaa moom dafay jiital aw nitam topp ci seen kaw. Ndax Yàlla daf koo bind mooy koo xam ne ab doxam ndànku la, comme ni ko Baay waxee woon, mu ne buy dox day temp ndànk lay dox. Waaye doxam boobu ak lum ndànke ndànke, boo jógee pour tolloo ak moom doo ko man, wala boog yow da ngay daw, moom ma ngay dox. Abi Hurayrata mu ne musta gis kenn koo xam ne doxam gën naa gaaw comme ni nga xamee ni la yonent bi di doxee. Moom daal dafa mel ni booy dox sax dañ koy lemal suuf si, ba tax boo bëggee tolloog moom sax du la jàppandi, wala boog nga koy booleeg daw, te moom daw dox booba du ci am benn coono. Mu ne ma ngay màng ak njabootam ila tariqi, jëm ca yoon wa al amsali way aji jub, te mooy diine lislaam. Ahlan bi shahri sayyidi li ahmarin wa aswadi man xaaza sabqa sudadi yawma i'tidaari rusuli. Ahlan, dana ma ndokkeel ak ndokkeel bi shahri sayyidi, ci weeru sang ba te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ngi fàttali ne way yi ko ñu wax baddi moo ko way, den way yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne mi ngi sant weeru sang bi di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sang ban? Li ahmarin, ñeexal képp koo xam ne borom der bu xonq la wala muy der bu weex, wa aswadi, ak borom der boo xam ne der bu ñuul la, wala boog ñu ne métis la. Kon daal li mu bëgg a wax rek mooy moom daal yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy sangi mboolem mbindeef yi, moo xam ku ñuul, moo xam ku weex, moo xam ku xeereer, moo xam ku mel na neen. Man xaasa, ka laq na, Sabaqa sudadi, njiitu càng, maanaam ak càng bu fekkoon ne dañ koy natt, dañ naan yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo nekk njiit la, amul kenn koo xam ne mën naa nekk ab sang ci kawam, ndax moom Yàlla daf ko bind mu nekk sangam mbindeef yi. Loolu moo tax mu ne man xaasa sabqa sudadi kañ yawma i'tizaari rusuli, bés ba nga xam ne mooy bésab ngantal yonentu yi alayhimu salaam. Keroog bésab yowmal xiyaam, bu bés ba taxawee nga xam ne njaqare ga bëri na, nit ñi seen bakkaar yi bëri na lool, ba keroog sax Yàlla dafay mer ba naan waaw, ndax man lii moo tax nu bind leen. Waaye bu boobaa saawuñ jógee ñen ci aw yonent bu dul yonent bi rek, daf na la man sama bopp doy na ma. Moo tax mu ne bés ba nga xamee ne mooy bésab ngantal yonent yi alayhimu salaam. Wa qad kafaaha kullaha abaaha wa kallaha bi qawlihi ana laha hinda ishtidaadil wajali. Mu ne wa qad kafaaha, fegal na ko, kullaha lépp, maa lum ko fegal coonoy keroog bés ba. Yàlla def na yonent sallallahu alayhi wasallam moo fegal mbooleem nit ñi coonoy bés ba. Abaaha, ay way diisam, wa kallaha, ak way coonoom yi nga xam ne day tegu ci kaw nit ñi nekk di ay coono. Bés boobu nga xam ne nit ñi jóg nañ pour Yàlla sax ne Yàlla na leen enkat, maanaam ku ci nekk ñi xam la nga xam ne moom nga defoon, bu ko defee see boo sax ñi dem safara, ndax coono bés ba métti na méttiwaay boo xam ne ku la ko nettali it am dulum ca ba. Bi qawlihi, ca waxam jami wax mu yonent sallallahu alayhi wasallam, ana laha, man maa xeyoo martabaab ku nekk ñëw tama sama kanam di ma sàkku ma rammu ko, man maay borom martaba boobu, waaye duut keneen ku dul man. Kañ inda ishtidaadil wajali, fa tarak njàqare ga, fa ñëpp jàqee, moom kenn moo mën a taxaw dox diggante ak nit ñi ci coono boobu nga xam ne moo leen nekkal foofu ci yowmal qiyaam. Fa yaa laha, héemal yonent sallallahu alayhi wasallam, héem ko men xutta, ci palte gi nga xam ne moom la ko Yàlla fal, mu nekk di ab yonent, nekk di gën ji mbindeef, melo melo buur ci kaw nit ñi. Jawaabuhu, ak tontum, fil xutta, ca yowmal qiyaam, min rabbihi, tukkee ca boroomam, mu wax ko ne ko sal ñaanal, sal laajal, tuuta joxeef la, laajal loo laaj ñi jox la. Washfa, na nga sam sakkoo rammu, la day naa fi ñun, tuqbal def na nangul la. Mu ne na nga yéem yonent sallallahu alayhi wasallam ci pal gi nga xam ne moom la ko Yàlla fal, ak bi nga xamee ne ñëw na pour bëgg a ramu, pour bëgg a julli, Yàlla ne ko déet, fii du bërëbu julleekaay, li fi nekk daal mooy yow laajal rek ñi jox la, na nga sakkoo ramu ñi nga bëgg a ramu, bu boobaa dañ la ko nangul. Mu ne ahlan bi shahril Mustafa safwati kulli Mustafa wa xayri abdin qad safa min malakin aw mursali. Ahlan, dana ma sant, dana ma ndokkeel ak ndokkeel, bi shahril Mustafa, ci weeru Mustafa te mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam, muy weer wii ñi nga xam ne ñi ngi ci, ñi ngi leen ci bégal, mu nekk bés boo xam, mu nekk weer woo xam ne weeru nangu ñaan la, weer woo xam ne dafa nekk comme promotion ci ay jaam, ci jaami Yàlla yi. Buñ defee lu baax Yàlla da koy ful, buñ defee lu bon it Yàlla da ko cay emale képp, te itam dana ci jéggal lu bëree bëri, ndax tabe goo xam ne mi ngi koy tabe ci weer wi. Safwati kulli Mustafa, nga xam ne mooy meloow képp koo xam ne kuñ tànn la, képp kuñ tànn rek yonent bi mooy sa melo. Wa xayru abdin, mu gën ci ak gën ci jaam boo xam ne xadd safa sellal na, bépp jaam boo xam ne sellal na Yàlla, sellal na ak jaamum, sellal na li muy wax ak li muy def lépp, ak kum mën a doo, Yàlla def na yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën jaam boobu. Min malakin, moo xam jaam bi def loolu malaaka la, aw mursali wala kuñ yónni la, muy aw yonent alayhimu salaam. Wa shahri xayril xalqi, shahri jamilil xalqi, shahri azimil xuluqi fil muhkamil munazzali. Wa shahri xayril xalqi, maa ngi ndokkeel nit ñépp ci weer wii di weeru gàmmu, nga xam ne mooy weeru gën ji mbindéef.
Shahri jamilil xuluqi, weeru ki nga xam ne ku rafet jikko la, ak a rafet jikko moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Shahri azimil xuluqi, mooy weeru ki nga xam ne ku màgg jikko la, fil muhkami, nga xam ne tudd nañ ko ci alquran al munazzil ba debuj wàccee, Yàlla moo ci alquran ne ko wa innaka la ala xuluqin azim. Shahri allati aatharahu ilahuhu waxtaarahu min xubbihi xayyarahu hinda inqidaai al ajali. Shahri allati, weer wi nga xam ne aatharahu fappal na ko moom Yàlla, li ilaahu yàllam ja, waxtaarahu tam tànn ko, mooy weeru gàmm wii nga xam ne ñu ngi ci jamono bii. Min xubbihi, ci aji bëggam ja, te mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne xayyarahu tànnaloo na ko hinda inqidaa il ajali, fa jeex ak dig ba. Kenn képp amul kenn koo xam ne dund na ba dundam jeex, malakul mawti ñëw di ko diisu. Malakul mawti dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam fekk ab dundam jeex na, mu di ko tànnloo ne ko Yàlla day ne na bu fekkee ne gënal na la ñi bàyyi la fii ci àdduna bi nga dund ba keroog yowmal qiyaam, waaye bu fekkee ne neex na la it nag sa dund jeex na ñi jëlee la fi. Moom te mu ne man daal man maa ngi xool ca kaw rek, man daal naa dem, amatuma benn soxla ci àdduna bii. Te yonent sallallahu alayhi wasallam bi nga xamee ne Jibril ñëw na taxaw ci buntu bi, bi nga xamee ne malakul mawti ñëw na taxaw ci buntam, Jibril moo ko ne ko ah, malakul mawti mi ngi taxaw ci buntu bi di la xaar. Mu ne ko dugal, mu ne ko digal ko ne ko mën na dugg. Ba mu duggee itam la ko wax ne ko Yàlla mi ngi lay tànnaloo des fii ci àdduna wala dem fekki ji ko. Mu daal di tànn dem fekki Yàlla sa Yàlla nga xam ne mooy ku màgg ka, mooy ki nga xam ne amul kenn koo xam ne mën nga koo raw fii ci suuf. Shahri llati ma saa qat wa man lahu lhusna faqat alayhi jibrilu habat li kulli nuurin mu'tali. Shahri llati, maa ngi ndokkeel ñépp ci weeru kii nga xam ne maa saa a musta def lu ñaaw xattu mukk, ki nga xam ne moo njëkk a way way wii bam do bam naan man sa la fii maa saa a qat wa man lahu lhusna faqat. Dafa taxaw di ko wax lu yàgg, xamul lu mu ci war a teg. Am ku ko ñëwal ci atif ne ko muhammadun haadi llati alayhi jibrilu habat. Moo tax mu ne shahri llati, maa ngi ndokkeel jaam yépp ci weeru kii nga xam ne maasaa a musta wax lu ñaaw, maasaa a musta def lu ñaaw xattu mukk. Wa man mooy koo xam ne lahu ñeexal na ko alhusna lu rafet faqat moom dong, amut lu ñaaw benn yoon, lu rafet rek la am. Alayhi ci moom xabar wàcce na Jibril, Jibril alayhi ci moom mooy ki nga xam ne Jibril wàcc na ci moom bi kulli nuurin ci bépp leer mu'tali buy aji kawe. Ahlan bi layli ithnay ashar fiihi wa yawmihi al aghar wa tiibi thalika sahar wa nuuri ufqihi al jali. Ahlan dana ma ndokkeel ak ndokkeel bi layli ithnay ashar ci guddik 12. Guddik 12 nag buñ ko waxee mooy guddik buñ yendoo ci 11 ba bari guddi googu nga xam ne mooy guddi gàmm gi. Mu ne moom mi nga ndokkeel guddi googu fii ci bés boobu, ci bés boobu. Wa yawmihi ak bëccëgam ba al ak guddeem nga al axar bay aji weleer naññi bay aji weex tàll, nga xam ne guddi gi yépp weer wi dafay feeñ, weer wi du fenk, du suux benn yoon. Guddi gi yépp weer wi day continuer ba bët set wecc, génn guddi rek lay doon ci weer wi. Wa tiibi zalika sahar ak teey ak googale njël nga xam ne ci la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam juddu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla daf koo tànnal, ndax bëggut ñu wax ne moom ci guddi la juddu, waaye bëgg ñu wax ne bëccëg la juddu. Moo tax mu juddu ci diggante bi nga xam ne bëccëg gi mi ngi dugg si, waaye guddi gi mi ngi rompe pour dem. Ci diggante boobu ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam juddu. Heure boobu lépp lu waay nekk ak lu métti métti, moo xam feebar la, moo xam ak xat-xat la, waaye heure boobu bu jotee moom Yàlla dal may aafiya nga daal di nelaw. Wa nuuri ufqihi ak leer ak goxam ya aljali bay aji fenk gay aji feeñ. Kon nag ñi xemale fii kàddu yi, ñi ngi ñaanal mbooleem ñi nga xam ne ñoo doon taxawi guddi yii nii ba bés bii nii, lépp luñ ci def Yàlla xam na ko, gis na ko, yal na leen ko fay. Yal na Yàlla gën a wéral seeni baat, def leen mag tabarkeel leen ci barke alquran, wuuti leen ci seeni haajo. Képp ko teew fii ak koo mën a dox, yal na Yàlla faj sa haajo. Képp ko amoon soxla, ko amoon yittee teew fi te ñëwoo, Yal na Yàlla fajal say haajo. Yal na Yàlla jëf weer wii nii, weer woo xam ne buy dem da yóbbu xaale mboolem suñuy bakkaar, weer woo xam ne buy dem da yóbbu xaale mboolem suñuy jafe-jafe. Yal na Yàlla fay ñu suñuy bor, jox ñu jàpp si bor. Nawet bii yal na ko Yàlla xàggale, xàggale ko ci jàmm. Yal na ñor, yal na meññi, yal na ñuy boroom. Ñi ngi ñaanal suñuy njiit, Yàlla gën leen fay yàggal te may leen wér. Ñi ngi ñaanal suñuy imaam, Yàlla gën leen fay yàggal, nangu seeni jaamu, nangu seeni ñaan te may leen wér. Ñi ngi ñaanal ñëpp jàmm, yal na Yàlla boole jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu ci ndigalal sëriñ bi. Seexu, liñ fi wax, wax dëgg Yàlla, ñu ngi la ci sant di la gërëm bu baax, ndax lee fàttali nga boroom xam-xam, jigéen ñi, góor ñi, xale yi yépp. Wax dëgg Yàlla, leeral nga leen ko ba nga xam ne ku déggoon itam fi mu ne jariñu nga si ni nga ko leeralee ni yoon. Man nag du ma si wax benn baat, du ma si ñaan itam sax. Moom rek noxoon ma ñëw fi ndax kontaan na lool ci xale yi seen jëf ji ñu jëf. Ah, mu ne fa mel ni wax dëgg Yàlla ñépp ngeen ko defal, waaye moom moo ci raw, ndax mooy njiit li. Moo tax lii ngeen def nii hen waxoon naa fi ne ñépp ngeen ko defal, waaye sëriñ bi mu ne moom moo ci raw, ndax bu lii xamutoon, ah, leneen luñ ci wax ci moom lañ koy wax. Kon nag bu ngeen ko taxawee nii yoon ba nam daan xamee mu xamee ko, wax dëgg Yàlla mënul lu may sant leen, gërëm leen. Sëriñ bi mu ne mi ngi leen di sant bu baax, mi ngi leen di gërëm bu baax, mi ngi sant waa dëkk bi yépp. Comme ni ngeen ko waxee nii yoon, ñëwut fi waaye gis na lépp. Ni ngeen waxee ne kenn manqué wut, te kenn ku nekk yaa ngi teew, yaa ngi teewal ci góor ñi ak ci jigéen ñi. Mu ne loolu lépp gis na ko, teewut fi waaye lépp xam na ko. Mu ne mi ngi leen di sant bu baax, di sant waa dëkk bi, di sant góor, di sant jigéen. Li mu waxoon yépp daanaka mënuma koo wax sax, waaye daal ci misaal kontaan rek la def ci yéen. Mu ne mi ngi leen di ñaanal Yàlla, yal na Yàlla fajal leen seeni aajo. Sëriñ bi mooy wax, waaye man waxuma, ñaanaluma leen itam. Sëriñ bi moo ma yónni ay ñaanam ak kontaanam. Mu ne mi ngi leen di ñaanal Yàlla, yal na Yàlla fayante yéen aw xiw, yal na Yàlla may leen wér ak wérle. Mu ne yal na Yàlla jàppandal leen seen dundu, seen koddaay, seeni dëkkuwaay, seen warawaay. Yàlla mën na loolu, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Nawet bii tàmbali nañ ko ci bismillahi rahmaani rahim, Yàlla nañ ko xàggale ci alhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla mën na loolu, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Yàlla bu ci benn gaar-gaar xam. Gàmm gii ñuy séentu, Yàlla nañu Yàlla yóbbu ci jàmm, ñu fekk jàmm, delloo si ñu ci jàmm, fekk ñu ci jàmm. Yàlla bu ci benn gaar-gaar xam, benn gaar-gaar Yàlla bu mu ci xam. Yaa rabbi, képp ku bëgg a dem, Yàlla nga xam loo demee te fekk ci jàmm te delloo ci jàmm. Yaa rabbi, Yàlla mën na loolu, Yàlla ñu ko Yàlla defal. Defal ñu ko ci saahir, defal ñu ko ci baatin. Yaa rabbi, ñi fi teew ñëpp, ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla. Képp ku fi indi haajo, yal na Yàlla fajal la ko. Képp ku fi indi jàngoro, yal na Yàlla saafara la. Képp ku fi indi bor, yal na Yàlla fayal la ko. Yàlla mën na loolu, Yàlla ñu Yàlla defal ci barke Alquran, barke salaat fatiha. Gërëm nañ, sant nañ bu baax. Li mu waxoon yépp mënu ma ko wax, waaye junj rek lañ si def, ñu xam ne moom gërëm na, sant na. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
La ta kañ la yaa doon rabaan. Fa haasihi salaamun minni ilayka maarewul xanbar wa tiibi miskaaw. Dama walbate mboolem ba wayne soodaan, misaayir ba di baaten ba jar de seetaan. Sama xaatira dafa rootaani boori Kajoor, may way ko jar way moo ñu tuuse ay leer. May gewele bi ci lislaam xamal ma ko doon, kon ma way la ta kañ la ya doon nu raba. Sërëm nganal bi nga lamboo ci diinal lislaam, Soppe bee la ko jox moo yoon ci Xaadim. Xutbu jaami huñet yaa de jant njolloor, xal nga fay ay leer teg ci mboot yu doy waar. Maa ngi lay yalwaan yow mi doon Tijaan, may ma saame ba tam xol ma dee ci liimaan. Fagul nañ tibal ñu ndox ñu jóg ci bekkoor, raf la nañ xoduñu kon ñu bay lu ñuy gaar. Sag waloo gën a gaaw comme mu fàdd bay buur, say xewal gën a baawaan ba mel ni aw. Say yaate gën a wér yaa Xaliilu Rahmaan, boloo waa borom kun daa di naan fayakoon. Saxar baa yi nga lamboo sewal na doktoor, ba koo table mu wer far di dem ci doktoor. Ta koo table salar tabal ka busra, mu tagog lore dunya kasa kawraw. Damay topp di la way wante raw nga say maas, li tax ma di la way nga ni roog borom faas. Sa mbootam xalima raw na ko su Muusa, sa way day nga dekkal taxoon na xeesaay. Kuy murid na ma ñëw way la Seydi Barhama, waaju xam mën a ràññee ta soo ko Barhama. Te jox mam xaatir ba nga may ma saw xoom, te baawal mam xel ba mu may ma fa moom. On dinaa mën a way ki fi gën ci Soodaan, de xot booro yi naan ci beeyu diwaan. Déglu leen ba ma dellu di kañ ke gan fey, ca asal la ka buur jiitaloon dool wey. Barhama ba nga roote ba say bagan fees, ba wal nga ña la doon xaar ba seeni na fees. Xoolam ak xalalam moom la jaay ci lislaam, bur si ñeel kam wer jox ko xan mu fay doom. Su ngeen xamoon ay may saa yu nekk ngeen teew, bañ a linkar bañ a dinga ta ngeen saxoo waaw. Ba topp kañaan dafa bem desa lo xar baax, kon ñeges bi nga wàcce ñu xam na yaa baax. Mosta jóg kër baayam te raw ci lislaam, benn sëriñ mënu fee wax na dem na daaraam. Bu kañaan xamuloon loolu moo di ak mbaax, su fekkee nga yem loolu doy na xar baax. Ba mu yore nit at la dajal bosora, te raw na koy maasam de xar ya way daaw. Ba mu yore xarafal ka la sambo daaraam, du joon ay masala boole koog maqaamaam. Sërëm ganel bi nga lamboo nekkul ci ay mool, yaay xutbu yaay xawsu yaay seydi rijaal. Tuuti wu rëyit gàtt du duun njool bay ñes jami rasool la yor ñoo ni roba ci mooñ. Su ba dee nelawit ma ngay xool rooga xara sa kursu yoo celey benn. Tabuy ree day muñ xar kanam bani weer kar kar tawaarem gana lem ca xol yay waar. Balaa nga ko xem lool booba aw naqar feeñ. Soo xoolee Barhama Ñas gis ko muy muñ. Muñ jikkoom jamu doon ne fa say naxar naan dogal bu roy bala doy loo dukun fayakoon. Faale woon àddina ak li ci bel dafay newel sañ taxol lu mooy Yàlla ak nabi daal. Mosta am ko mu ñekki alal ba ne sooy te am koom du ko bég loo xamul ko mooy mbaay. Kontewul ay tonte du muy ne taa rabu sama waate wala ne doy na ko jeex. Kama doy ragal Yàlla tabe ci lislaam te tool na mbonu boy moo du yoonu jàkkaam. Itam ja moo gën a xir kay na booyu goy boor. Karaama ya gën a rëy du sukol woyoy door. Ay bëtam dafa far mel ni jaani saamar. Ramatam dafa xeete ba xeeg la miskin. Su xoole nga sunu rooya su xon ci salma. Nañu mel ka booba yal ba war sinangaan. Salima xaak ku ko tay ba mu xol asamaan. War na jóg bay ca gonto topp say waaw. Rabbul jalil ka wal jox ko man tu rabban. Fal ga man fali doo moom sa walla lab daan. Wal takon omaton moom la waaw. Ko jeng ndëgalam xam ne laahi nasar. Ba mu yore sunu aajo si yaaram Madina. Bañ demee ba jaba ba mu def fa joora. Jamam jamoy basoro xool ya bañ jën ak baay. Duñ mebel loo mooy topp cay taxaw moom. Melo wis balaya te rawante ay taar.
Ba ku janoog moom sopp ko ndax fa yor leer. Alhaaji sunu maam daana wax na mooy xaas booba moom ma nga xool naw la yaay bati maas la ko dar na doon naaro bañ ko joxoon la bara faye balaa yi fii ci Soodaan la ko dar na ramu taama aya la sëñ bayari doomam benn maaya julil nag diral ilaahi wa salatan wa taslimun mu ñaan koy waay tudee naa wi la way saabiqaatu jihaad ce ko doyen mi daan way imaamul abaad fofal xar Musa way wi taabe aw jaam baloo lim limitam doo dajal ba dem saam xasa yi nga taale maray su koy mu wal ajaaya yi nga sanko sewal na labda. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa
nasir bil haqq
ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.